Internet du Sans Limites TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, kontaan si ànd bi ngeen ànd ak ñun. Alors tey suñu frère moo ñu seet si, Mbaye iPhone, nekk fële ca Touba Sandaga di jaay ay iPhone. Moom nag li ko fi indi mooy dafa jaayoon sax wala dafa lebaloon ki nga xamante mooy Racine Talla di njiitum RTS. Waaye nag boobu ba léegi am na lu ci laxasu, loolu moo waral suñu waxtaan. Mbaye, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Waaw Ousseyn, maa ngi lay nuyu, di ziar bu baax, di la sant, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di wax man problème bi ma am ak ku mel ne waa DC, problème bi dafa yàgg trop te sonn naa si trop, parce que ku mel ne Bamba Gueye dafa ma woon le 14 novembre na ma DG dafa soxla ay téléphone. Mooy Racine Talla. Moom Bamba Gueye mu woo ma téléphone na ma DG dafa soxla ay téléphone, day dem France ci guddi gi te daf koo bëgg a yóbbul sëri ci ay doomam. Ma ne ko yan téléphone? Mu ne ma téléphone yi mujj a génn. Ma ko téléphone yi mujj a génn moo nekk 11 Pro Max. Waaw, mu ne ma waa léegi kaay kaay bureau, léegi nga ñëw ma commandé la ci nga dem andil ñu si. Léegi mu woo ma, ma dem ba si bureau, mooy bureau DC ci boppam. Moom Bamba mu ne ma léegi dañoo bëgg quatre téléphones yi mujj a génn. Ma ne ko waa loolu mën naa nekk. Ñu ma xaale ak ñoom téléphone yi, lu ma leen koy jaaye, lu ma leen koy jaaye ban jubóo si. Mu ne ma penda bor bi nag du mat un mois, ñu su baree ba bari un mois lay mat ñu fay la. Léegi di waaw, léegi depuis boobaak léegi ma jox leen téléphone yi le 14 novembre 2019. Léegi ma jox leen téléphone yi, ma jox indi téléphone yi, quatre téléphone, lépp lépp nekk 4 millions 200. Waaw, léegi Bamba léegi na ma da ngay indi kéeti, léegi ñu defaral la ko, nga dem ancien mission Cheikh Mbacke fay la xaalis bi. Ma ne ko waa d'accord, ma defar samay facture performance yëpp jox ko, libéré leen téléphone yi ci bureau DC ci boppam. Après ci la jóge dem jox ubbi bureau DC bu mag bi, dem jox ko téléphone yi, andiyaatal ma, ma defar kii keeti jox ko. Mais depuis booba léegi avant may jot avance bi sax dama ci sonn, toog naa lu mat ay 8 mois, 9 mois soog a nangoo jot avance bi.
D'accord, pour ñu taxaw un peu pour wax ni nit ñi comprendre, pour mu gën a leer, dama gis da nga ko bind sa portable, maanaam yow da ngaa noté bañ lay lebalee, bañ lay leb, yan marque téléphone lañ la leb ak kañ lañ la leb, yëpp da nga ko bind. Moo tax nga xaw a sëgg sa portable bi pour nit yi seetaan mën a comprendre. Léegi maanaam ban mois lañ la leb téléphone bi?
Novembre 2019, le 14 novembre 2019 lañ ma leb téléphone yi. Quatre téléphone la léegi. Waaw, 3 11 Pro Max la ak benn iPhone XR muy bi muy soog a génn. Quatre téléphones yooyu la. Waaw, lépp mu ne ay doomu la koy yóbbul sëriñ. Moom Bamba Gueye moom woo ma wax ma loolu ci kanamu maire Dado, secrétaire bi ci boppam. Foofu laa leen libre téléphone, ñu dem jox ko Racine Talla. Ñoom léegi dama nga bind facture performant yi nga andil ñu ko. Ma dem bind facture performant yi jox leen, ñu defal ma cachet, signature, lépp, na ma demal, après dinañ la booleeg Cheikh Mbacke.
Signature bi ak cachet bi, turu kan la? Turu directeur bi la?
Non, turu RTS nag moo ci nekk moom, wax dëgg Yàlla. Ba ci chèque bi ma jox yëpp turu RTS la, cachet bi itam turu RTS moo ci nekk, waaw.
Mais lu tax muy nekk turu RTS? Ndax bu dee la personne de Racine Talla moom nga lebal, lan la ci turu RTS di nekk? Ma yaakaar ne moom kasem en personne moo ci war a nekk en tant que directeur.
Ah, loolu nag moom comprendre ko, mais Bamba daal moom noonu la def quoi. Dafa jël téléphone yi na ma dañ lay bindal facture, nga indi facture bi, ñu bindal la note wane na jot nañ téléphone yi, après nga yóbbu ko ci Cheikh Mbacke. Après may dem, bi ma leen joxee téléphone yi ba pare, bi ma génnee tolloo Garani Musi rek, ci la ma Cheikh Mbacke woo na ma ndax Bamba woo na la. Ma ne ko non, Bamba woowu ma. Après bi mu coupé rek la ma Bamba woo na ma, na ma Cheikh Mbacke wutal ko donte benn téléphone 200 000 nga jox ko ko, parce que moom moo lay lijjanti chèque bi pour nga mën see jot. Ma ne ko ah, mu ne ma ne ko waaw. Mu ne man pour man yow waxoo ma woon loolu. Après ma xam ne loolu mënul ñàkk. Après ci laa mujjee lijjanti benn téléphone 200 000 jox Cheikh Mbacke. Après bi ma ko joxee Cheikh Mbacke, moom itam ci la ne ma après nga ñëw ma lijjanti chèque bi jox la nga dem retiré ko. Après ci la ma joxe benn chèque 1 million 200 yu teg 500 francs, ma récupéré xaalis boobu avancé ci fi ma jëlee woon téléphone yi. Mais depuis boobu ba léegi pour ma jotaat xaalis bi problème la. Il faut mu dem ci site internet yi wala mu dem ci média yi di soog a mën a jot xaalis. Yeneen 500 000 yi ma jox yëpp, Thierno Darame RTS journal sport moom moo ma ko jox, ak beneen 500 000 bi Selma Ndiaye. Te yooyu yëpp pour ma jot ci il faut ma dem ci presse bi yëngal mooy soog a mën a jox sama xaalis. Te man tel xaalis boobu dama ci sonn trop. Fu nekk dem naa fi, dem naa gendarmerie, dem naa police, jël naa ci avocat, fay ci xaalis bu bari. Su ma demee gendarmerie dañ naan mënoo lii mënuñu koo lijjanti parce que moom ci état bi la nekk. Waaw, en plus kii capitaine Alioune Ndiaye gendarmerie Colobane woo na ko sama kanam, def ko appel la direct, mu ne ma demal, boole naa la ak Cheikh Mbacke, moom moo lay fay. Mais fu ma fa dem itam gars yi dañ may santage, di ma laaj xaalis, wutal ma téléphone 12 Pro nangam, ñu lay soog a mën a jox xaalis bi. Ma mujjën ci sonn, ma li man bénéfice boobu li ma ci am mutul sax 400 quelques mille.
Su ma ci bëggee tey jëndaat beneen téléphone 12 Pro 500 quelques mille, loolu maanaam day nekk pertement bu mag a mag. Loolu moom mënatuma ko. Su ngeen ma dee fay ngeen fay ma, su ngeen ma mënu fay ma xam ne man mënu leen ma fay, ma perte, mais dugal la joxaat xaalis moom mënatuma ko, waaw.
Mais li ci xaw a yéeme tuuti, maanaam ñoom dañ la leb téléphone yi ci turu Racine Talla, ni Racine Talla lay yónni ay doomam, waaye Racine Talla ba nii may waxee jotoo leen wax.
Non, waaw, ba ma ko jox téléphone yi moom jotu ñoon wax, parce que Bamba def na ma day voyagé dem France ci guddi gi nii, da koy yóbbu sëriñ. Mais après bi mu jàllee, man ma jéem a wut lijjanti sama xaalis ba sonn, mënu ma si jot. Doon naa jéem naa koo ñaan audience secrétaire bi ba taay, mais dawu ma woon nangu pour ma gis ko. Mais itam maa ngi numéro téléphone, daanaa ko woo téléphone dawu ma woon jël, mais daanaa ko bind message mu may tontu naan ma xaara xaara. Après ba mujj gi dafa ma mujjeen menacé na ma soo ma bindatee message dinaa la tëjlu. Ma mujjeen nag ragal daw deltu ginnaaw.
Moo Racine Talla moo la mujjee wax, moo la wax ni la ba mu bindatee message di ma laaj ay portable dinaa la tëj.
Dinaa la tëj, waaw. Moom loolu la ma mujjee na bindat message yónnee woon ma ko, moo taxan ma xawoon a ragalan ba deltuwaatan ginnaaw, waaw.
Waaw, kon bu fekkee yow woo nga ko ba mu décroché la, te dem nga ci gendarmerie ba commandant bi woo ko ba mu décroché, kon moom nangu na ni moom Racine Talla moo la leb portable.
Ñoom nangu nañ ne jot nañ téléphone yi te joxe nañ avance, mais nangu ñoo fay xaalis bu mat ñoom moom, parce que capitaine Aliou Ndoye, capitaine Aliou Ndiaye, gendarmerie Colobane, woo na ko ba jot ko direct, def ko après la may dégg munoo mbay lii dong laa mën ak moom négocier ak moom pour noo jote sa xaalis. Mais wax dëgg Yàlla, pour maanaam ñu woo ko moom, convocation moom mënuñu koo téye moom, waxtaan ak moom kese nga négocier ak moom ba jot sa xaalis, loolu lañ mën, waaw.
Et puis tamit am keneen ku bëgg ku jaar si ginnaaw naan foog nga jox ko beneen bu 200 000, man après xaw na jaxasoo, mais li ci leer rek te nit ñi mën ko comprendre mooy Racine Talla depuis ban année nga wax?
2019 la.
2019 la la leb 4 portable pour ay doomam boo xamante ni buy voyage yi da leen koy yóbbul comme cadeau. Ba pare chèque bi wala chèque bi nga waroon retiré, turu RTS ci nekk, cachet bi, signature turu RTS ci nekk, te portable yi c'était en privé parce que ay doom moom la, ay doomu boppam la. Loolu tamit, waaw, loolu tamit jaaxal na ma parce que turu RTS lan la ci quoi.
Waaw, loolu de loolu la Bamba wax, mais li ma jaaxal itam ci téléphone yi, ku mel ne Sara Lula kii def émission Kenkeliba bi, XR bi moom gisoon naa ko ak moom, ko demoon naa ba gisoon téléphone bi moom moo ko yoroon, moom moo ko doon utiliser moom XR bi. Waaye yeneen téléphone yi moom doon naa si jéem a def localisation, parce que man maa ngi woon ak email bi, téléphone bu ma jaay damay jël email bi, mais gis naa ne benn bi moom daa nekk à étranger, nekkul à Sénégal. Moo tax itam ma xaw a gëm ne ay doomam la ko jox. Te Cheikh Mbacke loolu la kii Bamba Gueye loolu la ma wax na ma ay doomam lay Racine Talla yi jox téléphone yi. Te man dem naa ba xam ne téléphone yi localisé naa ko, mais téléphone yi 11 Pro Max yi ñaar am na ci ñaar yoo xam si nekkul Sénégal, loolu xaman naa ko ci moom, waaw.
Donc Racine Talla instant bi ñu ngi naan dañ ko nañ ko dàq, duñ ko dàq, ñu ngi naan day démissionné, du démissionné. Instant bi nguur gu bees ñëw na, donc boo amoon xëy na looy wax Diomaye wala Sonko, la nga leen di wax ci mbir mi? Parce que tamit sa xaalis dañ la ko war a jox 4 millions 2019 ba léegi ñu lay dawloo di la avance, nga nekk jeune buy daan doole, loolu c'est lu grave la.
Waaw, li ma koy wax daal, xam naa dana ma seetaan, mooy maa ngi koy ñaan billaay rasul yi mu dimbali ma rek fay ma sama xaalis ba, parce que même su faatoo sax dana ma fay sama xaalis. Maa ngi dégg na ñu ne mi ngi lem ay bagages am pour jéem a dem, mais maa ngi koy wax daal, def ko jox message ne ko sama xaalis dama ko bàyyil foofu. Man il faut parce que xaalis bi mënu ma ñàkk bañ, mënu ma cee ñàkk bañ a jot xaalis bi, il faut ma jot ci for la force, damay fay moom for la force ci nii ak ci naa moom say boobu mu xam ko. Comme que maa ngi dégg ñu naan ma ngay defar ay bagages am nag, na ma dimbali rek bilaa rasul yi mu bàyyil ma foofu tam sama xaalis. Waaw, moom Racine Talla si boppam nee ma mi ngi defar ay bagages am, mais itam maa ngi koy ñaan daal na ma bàyyil foofu sama xaalis, waaw.
Mi ngi noonu, Mbaye iPhone nekk fële nga xamante ni moom mooy Touba Sandaga di jaay iPhone, lebaloon Talla, nu mu tuddati, Racine Talla bu directeur RTS 4 portable.
iPhone 11 Pro Max bi muy soog a génn la. Laa leen lebalan 4 11 Pro Max iPhone laa leen lebalan bi muy soog a génn. Téléphone yooyu wala si benn bu nekk ñaari ma mujj jënd, Omar Lukaar Ouest Foire moo ma ko jaay, mi ngi ma ko jaayee ñaata un mille kii, mi ngi ma ko jaayee 1 million 120 la ma ko jaayee, 1 million 120 mille la ma ko jaayee prix en gros. Yeneen yi benn waaye moom ma ko jaay 1 million 80, maanaam bo téléphone li ma ci am ci bénéfice mutul sax 400 000. Depuis boobu ba léegi dañu téye sama 1 million 600 yu manqué 500, mënu maa fexe ba jot. Su ma demee gendarmerie ñu ne mënuñoo téye plainte bi ndax koo kilifa la. Mais comme que Yàlla def na nguur gi jóge na fi, te nguur gi ñëpp xamoon nañ ne ni mu doon doxee, maanaam soo am ponkal su la tooñee su nekkee si nguur gi du mujj fenn. Waaye comme que Yàlla def na régime bi changé na, ñoo ngi ciy ñaan régime bi ñëw taxaw nii bu bees, ñoo ngi ko ci ñaan mu dimbali bi laa rusul nit ñi ci wàllum yoon, ñëpp yam ci yoon, loolu rek lañ koy ñaan.
Mais Mbaye, fi ñuy daanele, mais Mbaye, yow tamit dafa erreur, parce que ngay jox nit valeur bu toll noonu 4 millions ci ay portable, ngay nangu mu lay avance, wala ngay nangu sax mu lay yéex a avance, nga ñëw rek jox ko di xaar mu avance la. Loolu tamit est-ce que jàppoon ni da nga juum foofu?
Waaw, man nag jàpp naa ne man juumuma foofu quoi, parce que loolu soo dee xool man lu cëpp man noonu laay liggéey.
Agent gendarmerie itam xaaj bi noonu laay liggéey ñoom, ba ci agent RTS yi xaaj bi noonu laay liggéey ñoom, ñoom fonctionnaire yi. Man lu ci ëpp dama lay jox téléphone lu ëpp loolu sax, du ma la sax bindal desar sax des fois, te da nga ma koy fay ba mat. Tey ñooy itam damaa man waa direction bi itam dama aman ci ñoom yaakaar, jàpp ne wax dëgg Yàlla su ma leen defalee lool, man daañu ma fayaat sama xaalis te du ma ci sonn quoi. Dama aman ci ñoom confiance bu baax a baax a baax.
Parce que da nga yàgg a jëflanteeg journaliste yi, ñu lay won njub, mais.
Moom ñëpp xam nañ ma, wax dëgg Yàlla, waa RTS tout ba ñu nekk Canada sax ñëpp xam nañ ma. Depuis 2008 ba léegi waa RTS ñëpp xam nañ man maa leen di jaay téléphone, man maa leen di defar téléphone, ñëpp tout, amul kenn ku ma fa xamul ci RTS si boppam.
D'accord, mais kon kontaan nañ ci waxtaan bi. Sinon boo amee message booy lancé pour Sénégalais yi, mais surtout tam yoon def liggéeyam, wala moom Racine Talla, boo amoon loo koy wax.
Waaw, man daal li may ñaan mooy ku mel ne Racine Talla, si day mi ngi may dégg, na ma dimbali bi la sol yi fay ma sama alal ji, parce que man wax dëgg Yàlla benn booy bu ndaw kese laa, yoruma dara, damay taqale rek, du dëgg. Waaw, mu fay ma sama xaalis bi, soxla naa ko trop, que xaalis bi xaalisu jàmbur la woon. Que bagage yi bi ma koy jënd jël sax moom aw moon xaalis bi liquide, dama dem jël ci benn place, jël fa bagage, jëlaat fee, dem jëlaat fee, di fay ñooñu noonu ba mat. Ma koy ñaan rek bi la rasul na ma fay xaalis boobu, que soxla naa ko trop. Di ñaan ku mel ne avocat maître Sarr, ñooñu itam maa ngi koy mu def dimbali ma ci, jéem ma cee taxawal itam, sonn naa ci loolu, parce que jëlee naa ci benn avocat bu ñuy wax Taxaa, maître Taxaa Cissé, moom itam mu jëleen sama xaalis, lekkan sama xaalis. Après ndekete moom mi ngi déggantee gars yi, bi muy déggantee gars yi ndekete man su ma ko dee woo sax dootuma jël, ndekete moom mi ngi déggantee gars yi, gars yi ger nañ ko ci suuf ba muy déggantee gars yi.
Mais ñoom li ñu koy gereekee mënoon nañu la ko fayee rek.
Billaay walaay taalaay, wóor na Yàlla ni ñu ci sonnee sax ñoom dafa ma jaaxal, mais xam naa man dañ ma bañ a fay quoi, dañ ma bañ a fay wax dëgg Yàlla, mais man nañ ma fay. Tant pis, avocat boo tam dem naa fi ñu porte plainte avocat yi itam, maison de la justice tam jaabante naa fa ba sonn, mais avocat bi itam dafa ma woon ne ma foofu soo demee itam doo fa am dara, parce que ñooñu waxtaan na ma ak ñaari jigéen ña fa nekk ba pare, wax naa leen ne leen booy bi fu mu ñëwee rek wax leen ko ne ko daañ la woo, daañ la woo, ba mu foofaa tam noonu laa fa mujjee, dama mujj kayit original yi mi ngi foofu noonu ba léegi mun maa fexe ba jot ko ci. Avocat baa ngi taxawaalu, maa ngi gis STM te mënalu ma ko dara moom itam. Di ñaan justice rek ñu xoolaat seen liggéey bu baax a baax, vraiment nit ñi Sénégal yi sonn nañ trop. Jërëjëf, merci beaucoup. Waaw gars yi, kon yéen ñëpp maa ngi leen nuyu, ku mel ne yéen waa Sans Limite, wax dëgg Yàlla tubaarkàlla macha Allah, nit ñi ngi leen di seetaan fépp, gars yi kontaan nañ ci yéen loolu daal, seen liggéey rafet na trop macha Allah.
Adresse bi fan la nekk? Ñu may la publicité boobu.
Waaw, adresse bi mi ngi nekk Touba Sandaga, premier étage. Képp ku ñëw Touba Sandaga, soo laajtee mbay bi defar téléphone wala mbay bi jaay iPhone rek, daañu la ko indi incha Allah rabbi yooyu. Merci beaucoup Sans Limite.
Alors Mbaye iPhone mi ngi noonu Touba Sandaga, mi ngi noonu premier étage. Boo ñëwee foofu, boo laajtee Mbaye iPhone tamit defar ay iPhone, mais di jaay iPhone aussi. Donc voilà, boo ñëwee rek mu jaay la. Suñu frère la, am jafe-jafe moom ak Racine Talla. Di ñàkk nag ñi déglu vidéo bi, wala moom ci boppam, la personne de Racine Talla, bu jotee si vidéo bi, kii jeune la bu nekk di daan dooleem, bu ko joxul, bu mu ko jëlal, donte benn lay pàkk la, mën nañu jàpp ci moom li ñu wax ba keroog ñuy gis réponse ki nga xamante ni mooy Racine Talla wala ku ko jege. Mu nekkoon Fallou, nekkoon ajuma ci réalisation bi, nekkoon ajuma ci montage bi, nekkoon Ousin ci présentation bi. Jaajëf.